Del déglu, del xool Feeling Dakar, site bi lay jox information yu leer. Feeling Dakar, yaa ngi Feeling Dakar, di nga am info yu leer ci people et sport, politique. Feeling Dakar, yaa ngi Feeling Dakar. Feeling Dakar, notre plateforme d'information.
Asalaamaaleykum mbokk yi, amaat mbégte, contentement bu baax a baax a baax ñëw ci seen émission Ganu Feeling. Ganu Feeling gi nag, tey dama dalal ndaanaan, waaye balaa taamaa dem ci ndaanaan bi ma dalal, ndax xam naa ni Sénégal yi namm nañ ko, soxla nañ ko, anamu jaa ngi gaañ-gaay yi. Waaye bala maa dem ci loolu, damay nuyu kilifa diine yi, di nuyu kilifa aada yi, di nuyu ñu ci hôpitaux yi, di nuyu ñu ci prison bi, di leen ñaanal la leen fa dugal, Yàlla na leen fa, Yàlla nañ génn ci jàmm ak salaam, te la leen fa dugal, Yàlla buñ ko xalaat sax ba koy defati. Mi ngi noonu. Waaye tamit duma fàtte benn yoon équipe bi ma àndal, sama équipe, macha Allah. Ma sonal leen ba bëgg a dee ci suba ba léegi, maa ngi toog di maquillé wu, ñu toog di ma xaar. Ak nu ma koy waxati waat sax, ku may waxal tey?
Ku la neex rek.
Kan laa war a waxal tey?
Ku la neex rek jin.
Gan goo xam ni macha Allah spécial, ndaanaan kul fadrit, ndaanaan ci domaine ba mu nekk, ndaanaan ci biir këram, ndaanaan ci liggéeyukaayam, ndaanaan ci lii ma téye muy micro. Kooku moom nan àndandoo découvrir ko. Dërëm, nuyu naa la.
Fay naa la, rakku jàmbur. Saaxo Elimaan.
Ma bàyyi la nga nuyoog Sénégalais yi.
Am mbégte, kontaan rek jàkkaarloog sama rakki bopp. Di la wax ni laaw la cet. Macha Allah ci nuyoo bu neex bi. Defe naa ni ñi ngi nuyu yëpp, dégg nañ la. Te dinañ la fay te dinañ la bàyyi xel. Yàlla na Yàlla wéral baat bi.
Amiin.
Bàyyi la fi yow tam ñu yàgg jàkkaarloo. May nuyu askanu Sénégal gépp, rawatina ñi nga xamante ni ñoo safoo Feeling Dakar te di ko seetaan. Di nuyu ñëpp koo xamante ni rek kilifa diine, kilifa aada, rawatina sama kilifay bopp fële ca TFM, bàyyiwuma kenn.
Ah, ca TFM laa dégg.
Waaw.
Ca TFM, Dërëm, yaa ngi TFM ba léegi?
Maa ngi TFM ba léegi.
Ah, kon gars yi, liñ doon wax nag tey, waxtaan bi dina neex. Yaakaar naa ni internet Feeling Dakar ak téléspectateur Feeling Dakar yëpp tey dinañ bég. Àdduna bi sax laay wax, dinañ bég, ndax nag dafa am question yoo xam ni ñëpp a ngi doon posé wu question: ana Dërëm, ana Dërëm? Dërëm ci lan la nekkoon?
Xanaa toog rek di xaar programme, parce que wax dëgg Yàlla, ba ci 8 mars bi woo nañ ma. Birane Ndour defati jëf ju rëy. Tubaarkàlla, macha Allah, da daan def chaque année mu solal ñu yére, mais année bi dañu changé méthode que jigéen ñi gën a bég. Kenn ku ci nekk jox na la bon ba nga xamante ne rek ba mu la ko rëkkee sa naw nee na tip. Ndour Waly Mbergane, suñu patron bu ñàkk ñaan boobu nga xamante ne le 8 mars bi nim ñu ko 8 mars léegi, Yàlla nañu koy defal ay ati ati at, ndax tubaarkàlla, macha Allah, wat sa watit la ñu wax, ndax doomi ñay kenn du ko ñaanal Gudd fan lañ koy ñaanal.
ñaanal mu rëy.
Ndour Waly Mbergane Birane, Yàlla na gudd fan, te ku ne amin, Yàlla nga gudd fan, ndax fi nu bàyyam bi taxaw rek fa la nu taxaw ci 8 mars bi. Maa ngi koy ñaanal Yàlla saxal ko place am. Maa nga biir TFM ba tey.
Yaa nga biir TFM ba tey, parce que gëj nañ gis Dërëm, gëj nañ xam ci Dërëm ci lan la nekk. Ñii ngi naan Dërëm dafa feebaroon.
Waaw.
Ñii ngi naan Dërëm dañ koo mettre frigo.
Frigo.
Frigo bi daal jaaxal na jamono. Dërëm dañ koo dugaloon ci frigo bi wala Dërëm moo dugaloon boppam ci frigo bi?
Yooyu yëpp mën naa ne. Ndax télé, nit ñi dañu foog ne tout le temps da nga war di feeñ di feeñ. TFM, nee naa leen famille la. Kuñ fa gisul mu ngi ci leneen. Famille la, dañ fa nekk ak suñuy nijaay, suñuy mag ak suñuy rakk. Frigo boobu ñuy wax, kenn mettre ma en frigo, te man it mettre ma sama bopp en frigo. Télé programme la. Ku ñu programmé nga xëy, ku ñu programmé nga toog xaar. Te maa ngi leen di xaar.
Dërëm, kon am nga patience, parce que gëj nañ la gis. Gëj nañ la gis vraiment ci TFM boobu nga nekkoon, gëj nañ la fa gis lool. Ñi ngi doon wax naan, xam nga Sénégal moom dañoo For naa ci wéwu bay.
Waaw, moom kay.
Man ba ma ko déggee sax damaa jaaxle. Ndax ta période boobu jéem naa la joindre, mais jotuma la woon. Xam naa daf da nga nekkoon ci yeneen activité. Ñi ngi doon wax naan Dërëm dafa feebaroon, dañ ko marabouté ba xel bi xaw a Am dem.
dem. Waaw, mën naa nekk loolu yëpp mën naa ne, waaye nag macha Allah, sama xel musuta buuse, musuma feebar, dara jotuma, alhamdulilah. Di ñaan Yàlla rek mu bàyyi ma fi ba ci kanam a kanam.
Kon nit ñi liñ doon wax Dërëm dañ koo liggéey ba mu, ngeen baal ma ci terme bi, ba mu dof, kon du dëgg.
Man Guèye Ndioro musuma sax si buru, musuma si buru, ndax Amina Poté bi mu demee ci bi muy dem fële États-Unis, remplacé naa ko 2 semaines ou trois di def Rismon Djizz, di ko bu ko dugg ci YouTube bi di nga ko gis. May def Rismon Djizz ju jaar yoon. Mais télé programme la. Te buñ la woowul doo tëb tëb dem.
Mais
Dañ ma ñàkk woo, mais dara jotuma, kenn marabutoo ma, kenn mënumaa marabuti ci réew mi. Gënuñu ma liggéey ndey, ëpp nu ma ñaanu waajur, te tubarkàlla macha Allah.
Gënuñu laa rafet xol.
Waaw, sama ndaamal daaru njaay liggéey lu ma lool. Sama yaay liggéeyul ku ñuy liggéey doomam ba leneen di dem. Musuma feebar, awma benn feebar, dara jotuma. Maa
Kon sénégalais yi, ñun ñoo ko déggandoo. Dërëm mi ñu doon wax dañ koo liggéey ba mu xel mi dem. Dërëm a ngi di, macha Allah, gën a jong ma, gën a belli. Ñu fekk ko tey ci 1er mai bi rek, fête du travail, mu toog biir këram def relax. Tey dama koo bett.
Ndeysaan, dag ma bett, waaye ni ma bettee neex na ma, Ami Collé, ndax sénégalais yi ñoo ma nam, mais man maa leen gën a nam, parce que li ma leen doon wax rek, télé du tout le temps nga war a feeñ. Ñoom li ñuy liggéeyee système la, te seen système bopp lañu yor. Dañ lay wone des fois, ñu bàyyi la stand bàyyi nga noppali ku mën a belli. Sénégalais yi namaat la, nga génn saf sénégalais yi, loolu rek la.
Mais dërëm, dañoo faral di wax TFM dafa bari ay problème yooyu. Gannaaw kër yëpp la. Média bi moom, ku ci nekk showbiz beeg ñoom seen, ku ci nekk xam nga ni yaa dafa am tendance boo xam ne vraiment am na côté bu positif, mais am na côté bu négatif. Mais TFM dañ fa faral di dégg genre yooyu, affaire sëriñtu, maraboutage beeg xeexante beeg defante yu sew yi. Dërëm dafa dund loolu biir TFM?
Non, man dunduma ko fa, parce que wax dëgg Yàlla, maa ngi ci sama jàmm yaram. TFM ñoom ñëpp ñu ngi seen jàmm yaram. Sénégal nag bu ñu baaxoo mooy li ngay dégg, dégg naa, dégg naa. Mais duñu gis. Te man wax dëgg Yàlla dara jotuma fa, bopp bi metti sa jarul.
Amoo fa kenn xaar ma Yàlla?
Aw ma fa kenn xaar ma Yàlla, lu dul allo dërëm njaga nee na nga ñëw def nangam, ma ñëw def ko. Woowuñu ma, maa ngi toog sama kër di xaar kut fii lu njaga, sama mag, sama xarit, ndax ba ma Boubacar Mari Mbay tegee ci loxoom ba tey gisuma lu ma def lu ma naqari wala lu ma wax ma ko.
Dërëm dafa am contrat biir TFM wala dañuy koy soxla woo ko rek mu ñëw?
Déedéet, man dama am contrat. Li may toog toog toog, ñi may fay. At weer bu ne musuñu maa ameel 100 francs, sama salaire musul tardé. Youssou Ndour ku ko gën amul ci réew mi. Famille Youssou Ndour ku ko am gë ñu leen gën amuñu ci réew mi, ndax su fekkoon dañuy seet ku liggéey ñu fay la, dootuñu ñu fay. Te du man kese, man ak ñeneen ak ñeneen. Ay ñoom doyen, kañ nga leen gëj a gis ci télé bi?
Ak Ami Collé.
Ami Collé, ñu bari nañ.
Collé, Collé laay.
Dégg lu ma la wax? Ñi génn, ñi toog, ñi génn, ñi toog a leen ëpp. Mais su ñuy liggéeyee ba si kan quelque temps, ñoom it dañuy dem toogi, ñu génnee ñeneen. Seen système de travail la, mais pas ay frigo wala dañ ne liggéey xel. Kenn sama xel
Xam nga lan moo tax frigo bi du neex a weddi? Dama fa gis yeneen tête yu bees yoo xam ni peut-être xamuñu leen woon. Te ñooñu loolu la nga daan def yow, ñoom loolu la ñëw di def.
Mais nag loo gis day am A ak B. Ñun A, il faut que ñu xajal B yi pour B yi mën a génn, mais A A toujours, loolu du xel sax.
Waaw, ak
Parce que ñun amatuñu lu ñuy prouver sénégalais yi. Bu dee talent, macha Allah, Yàlla def na ko ci ñun. Am na ñoo xam ne seen tëll rek télé la. Bu ñu waxee suñu waxul yépp, seen tëll, seen présence rek télé la.
Télé la.
Comme ñooñu buñ leen gisatul, am na ñu war a génn, dañ leen a xajal suñu rakk yooyu tamit, ñoom it ñu feeñ tuuti. Parce que ñun amatuñu lu ñuy prouver sénégalais Ah, wala bokk.
Dëgg la. Dëgg la.
Te ñi ñuy liggéeyloo, man wóolu naa leen seen système. Te man naan naa seen système. Mosu leen dégg ma toog fenn ne dañ ma frigo wala dañ ma ñi ni defuñu ma tus.
Kon sénégalais li ñu wax yëpp daal mën nañ ni du dëgg.
Du benn dëgg, musuma feebar, dara jotuma. Dama télé programme la, suñ la programmé wul doo mën a dem. Te programme ñoom téléphone lañ lay woo. Ku ci mel ni Famara Sané, sama waa ji ca France, moo ma daan woo, wala Khadija Dafe. Comme ku woowatuñ ma nag, damay toog xaar rek ba ñu woo ma, ma dem. Mais terewul, wax dëgg Yàlla, li ñu def cuune mënu ko waa TFM.
Dëgg la.
Liggéeyoo yo ko yëqaasoo ñu di la fay, dooru TFM rek la am.
Parce que xeexante ba ñuy wax ci biir, est-ce que kilifa ya fa nekk yëg nañ ko? Parce que nee nañ comme par exemple animatrice yi, des fois sax da ngay seetaan Amina Poté muy wax genre wax yu mel noonu.
Xeexante man gëwuma Xam nga, ñuy wax loolu, ku nekk ni nga toll rek ngay jëfe. Ñoom xëy na ñoom dañ ko dund, man de dunduma fa loolu. Wax dëgg Yàlla, jàmm laa sëq ak Amina Poté moom ngay wax. Sama génn bi ma mujjee génn, Ngor la ma fekk, man ak Biige Njaay ak Daaw Góor Mbaay. Ñuy dem Ngor, Amina Poté moo yëkkati téléphone am woo ma, ne ma: "Dërëm, del ñëw chaque mardi sama émission, Ndax doo fa am dara lu la metti.
Ndeysaan.
Lii la ma wax. Moo ma chaque mardi may dem ak Jooda Mbaay. Ñuy liggéey liggéey bu mucc ayib.
Joda Mbaye déggoon nañ ko fan yële muy naan Pape Cheikh Diallo moo ko yàqal liggéeyam.
Nit ñi moom dañuy wax rek, nit ñi moom gis nga seeni dégg-dégg yooyu. Wax dëgg Yàlla, Jooda.
Dañ ko moom dañ ko interviewé sax mu wax loolu.
Ah, xëy na moom moo ko dund. Man de kenn mënuma faa yàqal te kenn yàqalu ma fa. Te ñooñu ngay tudd ñii ñëpp, jàmm laa sekk ak ñoom ak salaam.
Dërëm, fi nga teg sa tànk dëgër na, ne nga kenn mënu la faa yàqal.
Munul nekk, parce que xam lu tax? Talent rek moo wóor te Yàlla def na ko ci man.
Macha Allah.
Teele boobu tëbuma tëb ni fa cirib wàcc. Ni picc. Lu leer moo ma fa teg. Comme nekkul ba mu duggal ma dugg ma ma fa dugaloon.
Sa complicité ak Pape Cheikh Diallo.
Pape Cheikh sama frère la. Pape Cheikh, Yàlla dafa boole suñu wërsëg. Télé bu mu dugg une seconde, fekk naa ko fa benn minute. Muy Sen TV. Man maa doon defar na moom yaa ma di tax. Ma fekk ko fa, ñu nekkandoo appartement 221 di ko doxal muy nice. Daaw ma feeñ. Mais samay kàddu moo daan nekk si biti.
Say voix,
Lépp question bu mu ñemewul jàkkaarloo nit wax ko ko, man maa koy wax. Pape Cheikh, ñu liggéey liggéey bu rafet, muy sama góor di sama càmmeñ. Góoru mama Henriette Diallo, sekkuñu dara lu dul lu nice.
Mi ngi noonu, complicité bi dafa jaaxal ñëpp parce que Dërëm dafa am complicité, macha Allah, boo xam ne ak Pape Cheikh. Est-ce que du télé bu mu dugg yow yaa koy wax mu wutal la?
Ah, Pape Cheikh sama góor la. Daf ma bi may dem foofu di ko fa fekki, xaw ma sax Pape Cheikh. Ci Boubacar Mari Mbaye, Boubacar Diallo bu ITV.
Boubacar Diallo, DJ Boubs.
DJ Boubs sama waa jooju, ndax nee nañ kuy fàtte démb doo gor. Te lépp lu ma mel wala ku ma xam, Boubacar Mari Mbaye la. Bàyyi Jules Junior, chéri Mame Diarra, du ma tàyyee di ko wax parce que man ciment laa benn yoon lay tooy.
Dëgg la.
Fu mu nekk ak ci lu mu nekk ak lu ma mel ak lu ma mën a toll, Boubacar Mari Mbaye la. Parce que moom moo yëkkati sama loxo teg ko ci Njaga Nduur ak Buuba Nduur, ñu téye ma téye bu rafet nag. Mu sama bët musul xonq TFM, feebar musuma fa dal bu jógee TFM man. Amul ku ko mën a def.
Mais feebar Kon amoon na.
Feebar Yàlla da koy teg ja, mais musuma feebar man, dara jotuma, lu wokkul miir yi wokkuma. Xëy na nag xalaat ne damaa dof, musuma dof. Man maay borom guy yi ci ndaari paaleen, man maay borom guy piilu, ku dof maa lay faj wala déggoo ma.
Waaye dañuy wax en général kuy faj dof en général day mujjee ci yow wala mu mujjee ci sa njaboot.
Waaw, mën na nekk de Musul mujj sama Déggoo li ma la wax, man maay borom guy yi ci ndaari paaleen, man maay borom guy piilu kay yeggala na ay
Da nga am maam yi doon ko faj. Jeex na, wax ji jeex na.
Comme kooku Boromu guy jaaxalu ko, ku say ma yëkkati.
Mi ngi noonu. Jeex na.
Dara jotul.
Internet yi ba tey maa ngi leen di fàttali yéen a ngi ci ganu Feeling. Tey ma ànd ceeg Dërëm, xam naa ni kontaan ngeen, bég ngeen. Macha Allah, mu nekk nit ku sympa nag. Man moom plus particulièrement sama xarit la, sama mag la, sama lépp la, dañoo yàgg man ak moom.
Wallaay.
Te dara ñaawul.
Yow kenn du yow.
Mi ngi noonu.
Ah, kenn du yow.
Waaye
kër gu mag, li ma la bëgg a waxal rek. Kër gu mag. Kër gu mag. Comme ni dund ci kër gu mag mooy dund TFM. Kër la comme kër yëpp. Am na taaw, am na Parce que mooy kër gu mag.
Ah, lu tax nga tuddee ko kër gu mag? Maanaam mën nga ni këru ngéwal.
Déedéet, kër gu mag.
Kër gu mag.
Moom moo mag ci presse yi nga xamante ne ñooy kër privé yi nekk fii. Moo ci mag, mooy number one te mooy number one.
Foo teg loolu?
Parce que
Sen TV mi ngi fi. 2STV moo ko fi jiitu. Walfadjri mi ngi fi. RDV mi ngi fi, feneen ak feneen mi ngi.
Xam nga fu ma ko teg? Yàlla day maye. Te lu mu may jaamam nit mënu ci dara. 2STV ko fi njëkk. Mais kenn du wax te tuddoo TFM. Loolu may Yàlla la, nañ ñu ko nangul. TFM nekkul foo xamante ne dama fay jaar ni rek jàll, famille la si man.
Dëgg la.
Famille la, dégg lu ma la wax. Te sama interview buñ ma wax, dinaa leen ko wax.
Mais Dërëm, gis nañ quartier général ak ni mu toll ak Pape Cheikh Diallo ni ngeen amee complicité, mu nekk sa góor. Quartier général gis nañ pratiquement kuy animatrice wala ngay présentatrice TFM, gis nañ la fa. Lan moo tax Pape Cheikh contacté wala pour quartier général?
Nekkul Pape Cheikh mooy contacté foofu.
D'accord.
Programme moo fa nekk. Pape Cheikh animateur la, day toog rek ñu woo nit ñi ñu ñëw. Xëy na kii yor programme bi sentiruma fa, te bu la fa sentiru doo fa mën a ñëw.
D'accord.
Yaa ngi dégg? Gis nga, sénégalais ñooy boole lu mënta boole. Man animatrice buy regaju ak a tel tel ak a répp réppi, lan lay wuti ci mbiri diine ak xam-xam? Non, dañu waxante dëgg. Man animatrice laa boo xamante ni dama xumba.
Quartier général diine ak jamono lañu woote.
Waa, diine ak jamono, dem naa fa benn yoon. Dem naa fa, dem naa benn yoon.
Ci koor gi.
Kii woo na ma, Aïssatou. Moom mooy assistant Bouba Ndiw. Ma dem fa, ñu def émission bu nice, mais du tout le temps laay dem parce que dañoo bari. TFM mbooloo la.
Mbooloo la moom.
Voilà, ku ñëw mun jour bi may ñëw mun am sa doo ko fekke. Pape Cheikh defuma tus, defuma ko tus, keneen def ma aw ma faa kenn xar ma yàlla.
Parce que moo frigo boobu mu ñu ngi ko déggee, njëkk a déggee ci Bijou Ndiaye.
Waaw.
Bijou Ndiaye, duñu gis Dërëm ak Bijou Ndiaye. Bijou Ndiaye ak Dërëm dañu am problème wala lu xew?
Bu amuñu problème. Parce que musuñu bokk sax émission. Man ak Bijou musuñu bokk sax émission. Jour bi may ñëw kii Yeewu Leen. Jour bi ma waree ñëw, Bijou moo ma woo. Allo Dërëm, ba mu neex mu ne ma ñëwal, da nga war a def Yeewu Leen. Ma dem Yeewu Leen. Benn yoon laa fa teg sama tànk tamit ñaaru. Xëy na ñoom la ñuy wut ci animatrice foofa. Sentiruñ ko ci man, moo tax ma ñëwaat toog, mais terewul ma nekk animatrice.
Parce que dañ comme ñun moom ñoo dañuy yor suñu daal lañu yor rek.
Waaw, ak di déglu.
Daalu Ndakaaru di déglu. Yaa ma gën a xam. Dañoo dégg ni Dërëm dafa am problème ak Bijou Ndiaye. Parce que Bijou Ndiaye dafa doon siis ndax ñoom ñaar ñoo bokk Pape Cheikh Diallo, affaire yooyu.
Non, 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 loolu musul am ci àdduna. Bijou musuma siis si Pape Cheikh Diallo. Musuñu bokk émission boo xamante sax Bijou dafa toog foofu. Comme kooku nan la may siisee? Bijou fa la ma fekk te sama rakk la. Sama rakk rek lay doon. Fa ma jaar ci aar, Bijou jaar ko fa. Bijou jàng na, man jànguma tus ko bana bana tus, quatrième secondaire laa yem. Di fecc bale, di woy, di théâtre, aar dara jëmmaluma ci.
Ci théâtre.
Loo ma fi tullil ma mbalaxal la ko.
Théâtre boobu sax ci laa ñu ngi gis tout récemment Bété Bété mi ngi toj dëkk bi. Ak ba ca des Babel. Dëkk bi yëngu na fi mu toll nii.
Yëngu na moom.
Dërëm dafa bàyyi théâtre bi, concentré wu ci milieu animation bi wala?
Déedéet, weeru koor bi. Gàlle Baay bu Gàmbi. Joué naa ci koor gi Gàlle Baay. Gambien yi foofu laa demoon joué ci, parce que Dërëm nekkatul Dërëm national, Dërëm international la. Moo tax su ngeen ma gisu rek, maa nga ca yeneen yoo xam ne pour bégal Sénégal, réew mi rek la, parce que képp koo xamante ne bégalee rek moo la tax a jóg. Lépp luy bégale da nga ciy dox. Weeru koor gi toj naa Gàmbi, dëbb naa ko ba mu mokk rumbax.
Waa la ngay tojee Gàmbi nag, Sénégal gi tamit nag.
Mais sénégalais
ñoom dañ la ko producteurs yi dañ la woowul wala da nga amul Yow yaa war a dem envers ñoom?
Woowuñu ma. Non, dem envers ñoom. Man amatuma lu ma leen di prouver, parce que bu dee Arco Dakar ga ñuy nekk, dama fa daan dem. Damay dem Arco, lépp lu ñuy séddale Pape Faye daf may jox sama wàll. Journée mondiale du théâtre, sama tissu daf ma fiy fekk.
Dëgg la.
Lépp daf ma fiy fekk.
Kon yow Arco, yaa ngi ci biir Arco ba léegi?
Bu baax, sama carte Arco sama biir sac, maa ngi Arco. Mais xam nga casting yi ñuy woote, yenn saa yi dama koy dégg, yenn saa yi du ma dégg. Boo demul casting nag, doo mën a bokk ci production.
Parce que damay dégg sax ñooy naan casting bi tur la rek, mais ñoom ñi ni sélectionné ñoo koy jëlee seen bopp.
Waaw, fii nag Sénégal la. Tey ji yow boo doon jël, ñi la gën a jege ngay jël. Ñii sa xarit, say àndandoo, loolu la. Mais duñ doon teg ku nekk place bi nga mérité ñu teg la fa. Comme réew mi neex.
Côté boobu nag laa bëggoon a dugg sax, parce que cinéma bi léegi dañu gis ni ci magu artistes yi laa ko déggee, ñu ni dañu gis ni mi ngi xaw a ñi ngi koy xaw a rey, parce que ni ñu koy defee nii dafa xaw a dépassé tuuti.
Waaw, parce que xam nga bu njëkk danga daan dem ci centres sociaux yi, gis ñuy répété 4 heures ba 19 heures. Am nañu ci bari seen yaay yett leen jësee pour ñu ñëw togg reer bi. Ñuy répété di jàngal xale yi aar, nan la ñuy waxee si biir mbooloo, nan la ñuy toogee sur scène, waroo wane ginnaaw sur scène, parce que wane ginnaaw sur scène am na ñu ko fi def ba léegi. Te loolu c'est pas normal, bokkul ci aar bi. Mais ñi ko jàng ñoo ko xam. Léegi nag amatul ban centre sociaux nga dem rek fekk fa groupe nit ñuy répété, wala nga ne bii troupe théâtre moo fi dëgër boo xamante ne ñoom dañuy def ay tournée, dañuy jàngale woy, dañuy jàngale théâtre, dañuy jàngale fecc.
Parce que xale yi ñu gis léegi, xale yi ñu gis léegi ñuy def théâtre beeg cinéma yi, série yeeg yooyu, presque ay taar lañ leen di jëlee. Ndax xale yi ñuy def nan seen Def nañ seen mannequin lan, ñii ay animateur lan, ñii ay nangam ay nangam.
Mannequin.
Def nañ seen ay, ñii def nañ seen ay chirurgie, ñi def seen ay affaire. Looy wax xale yu
Jekk daal, jekk, parce que boo demoon tey ji Arco Dakar wala Arco Pikine wala Arco Guédiawaye, ñay répété, ña ngay répété Leyti Fall muy dundal aar.
Président Arco Pikine Guédiawaye.
Pikine Guédiawaye, mi ngi dundal art, parce que man képp koo xamante ne rek ñëw nga contacté ma, dama bëgg a def art, dama lay dama seeti Leyti wala ma ne la dama seeti Pafay Arco, parce que ñu ngi formé xale yi, di leen jàngal nan la ñuy théâtre, nan la ñuy waxee, parce que nee nañ daal ku wàcc sa ànd ànd boo yéeg foofu fa borom.
Dafay feeñ, dafa feeñ ba ci bete bete, parce que ñi ngi naan bete bete moo dàq, ñi ngi naan Babel moo dàq, mais boo xoolee li tax ñuy naan bete bete mooy nekk favori, man selon man li ma ci xalaat mooy parce que dañoo jël ay artistes, macha Allah, ay artistes yu mag a fa nekk. Ku ci mel ni Sumbulu, ku ci mel ni Ami Collé Mbaye, maa ngi koy nuyu au passage. Ku ci mel ni Saneex, ñoom Alaaji, xam nga ñooñu ay artistes lañ. Ñu ngi dund. Yow, selon comme ni ko Sénégalais waxee, bete bete ak Babel, ban moo ci dàq?
Ñoom ñëpp a neex, ñoom ñëpp a neex, parce que ku ci nekk yaa ngi def li nga mën pour satisfaire Sénégalais yi. Sénégalais yi nag ñoom ñoo leen war a dooleel, jàppale leen, même bu neexul ñoom ñu sàppale, parce que nit mënul matale lépp. Da ngay def lii, la ca des du matale. Sénégalais ñoo war a bàyyi nit ñi tey jii bu ma tey ñu def nañ émission, doxul, woo ma wala mu wala Ami Collé kat, soo dolli woon touche bi, dolli touche bi, dina gën a avancé. Waaye toog di critiquer, di wax yoo xam ne soxor kese moo ko lal.
Sumbulu. Gis nga Sumbulu mi ngi noonu. Bi muy wax te en tant comme li mu génn wax rek, en tant que Marème Sall moo doon wax, Sumbulu waxul. Bi muy wax ci ñeeño yi.
Moom kay bëri na coow.
Polémique bi, gis nga yow looy wax foofu Sumbulu?
Duma ko wax dara parce que kooku du Sumbulu. Rôle la, te rôle boo so Sumbulu am na droit sol mbubu bu ko neex, te Sumbulu waxeewul dooleem, waxeewul kiyam, rôle bi moo laaj loolu, te loolu réalité la. Nit ñi ñoo mën a wax tey wax rek. Mais loolu yàgg nañ ko fee dégg lu raw loolu sax. Li ñuy dund rek lañ leen di tegal. Kum naqari rek dund nga ko. Sumbulu man maa ngi koy soutenir. Xale bu baax, xale bu yaru. Ndax bokk nañu jouer chaîne. Mu sol ay dàll, ma ne ko dàll yi rafet na, noonu la ko simee jox ma. Sama rakk la, ku baax, ku yéwén, ku tabe. Maa ngi koy soutenir parce que Sénégal ak wax moo ànd. Sooy liggéey kenn waxal, xamal ni demoo fenn. Il faut que ñuy wax sama genre gi ragal wax, gis nga leen. Bokkuñu ci buzz bi. Man tapet la.
Mi ngi Soo nekk tapet, ay waay dërëm, loolu wax ko ñu la xamul waay.
Man lu coow am ma daw. Tapet mooy du ragal, ndax boo ma dóoree ma fayu. Waaye tapet gi mooy bugguma coow comme buzz yooyu noonu. Yooyu dama koy daw. Loolu tax nag kenn déggatuñu, mais su fekkoon tey su ma waxee njombe gros mot tey nii fii nga toog nii, mën naa fi yëngal àdduna. Parce que damay wax benn gros mot, ñëpp titre ko, réew mi yëngu, force ma génnaat. Mais man loolu buzz, lu ma sama talent mayut, Yàlla bu ma ko wax ju rëy may.
Comme ni ko xale yi di defee, buzz Jaral leen lu ne.
Ak jëf ju rëy. Mukk ci àdduna man géey.
Jaral leen wax ju ñaaw.
Waaw, lu ne di créer yu kenn xamul. Ah man de Guèye, su nekkee loolu moo may buzz, Yàlla bu ma ko am. Buzz sama talent. TFM tànnuma pour dem fa. Sama dund Yàlla moo tuddoon ne dërëm dina fa jaar. Dërëm. Far la force bu ma fay am une seconde tam dinaa ko fa am, moo fa waree amit feneen it dama fay dem. Mais TFM la Yàlla def sama wërsëg. Ma nekk faak nag kilifa yu mat kilifa. Ñu sonalu ci dara. Muy Buuba Nduur. À commencé ci Njaga Nduur, Youssou Ndour seen mag. Bu ñu amoon 10 yu mel ni ñoom, Sénégal day avancé. Nañu bàyyi wax ji nag, waaye ku wét xam sa bopp. Ak ñooy ndaanaan la fa ne ci emploi ëpp nañ 170. Te ñun xam nañ ni lañ ñuy fay liggéeyuñu ko fa. Kenn ko ci liggéey comme nañ leen wax ni jaraa boot. Man de chapeau laa leen di defal man Guèye.
Kon kon Dërëm mënuñ, maa ngi doon wax naan kon dërëm mën ëllëg mën na jot ñu xaar ko Sen TV wala ñu xaar ko 2STV.
Te du ma neexal kenn.
Parce que képp kuy yor micro tamit bëgg nga nag di feeñ.
Dégg ma la. Waaye dund gu sottee lu ne xaj na ci.
Te TFM ñi naam xaalis beeg yooyu yëpp neex na, mais sa métier boo sañoon di ko dundal.
Déedéet, ñoom li ñuy def nii, déggoo li ma la wax, defuñu ko pour nasaxal ñu. Xam nga tey nii yaa ngi ma namm, keneen namm ba may wër. Nee nañu mbër Mbër day lëlu màgg daal.
Àdduna bee laaj dërëm.
Dañuy lël te ñi ñuy lël nag, bu fekkee da nga rëy làmmeñ, yow yaay wër di wax ay frigo congelé. Bijou Ndiaye.
Kon Bijou-
Biñ ko toog lewee, bi mu génnaatee quartier général, beneen level la yéeg. Keneen ak keneen. Biñ ko toogloowee, bi ñu génnaatee ba ci Lamine Samba sama mag, beneen level la yéeg.
Lamine Samba mi ngi TFM ba léegi.
Bu baax. Léegi lii rek mooy def direct bi ni fële ci arène nationale.
Maa ngi nuyuwaale Malick Thiandoum sama père.
Waa nit ku baax. Xam nga ñun ñoo nekk fii di polémique ak dégg naa wax naa, kenn déggul, kenn waxul dara amut. Ñoom seen système de travail la. Tey ami dërëm ñu ngi koy génnee, ñu ngi koy génnee léegi léegi dañuy toogal dërëm.
Parce que dañuy wax Dañuy wax naan TFM dañuy jëlaate, day am ay animatrices yoo xam ne ak animateurs yoo xam ni Dañ leen di favoriser.
bàyyi keneen mu jéem jël. Comme man xanaa, comme dañ maa favoriser ay ati at, comme bu ñu favoriser sama morom waruma mer. Man maa ànd ak ñoom ci li ñuy def.
Kon loolu dëgg la.
Bu leen neexee.
Loolu moom àdduna bi wax nañ ko.
Dégg li ma la wax, bu leen neexee.
Loolu moom ñëpp ne leen TFM. Kilifa gi day xool ki ko soob, ki ko sob, ki ko neex ak ki ko neexul, ay kumba mu am ndey, kumba mu am ndey fa am.
Comme yàgg naa ndey sama ndey ay at, comme su ma toogee ni ma toogal nii xaar, damay toog xaar rek di leen déglu, maa ngi leen déglu ba léegi.
Kon ni nga toogee nii di xaar, beneen télé bu la contacté woon doublé la TFM di jox, doo dem?
Bu doon loolu, comme jóge naa fii bu yàgg. Ngor moo ma bàyyi TFM ak waxu kilifa. Yaa ngi dégg? Comme ñi ñuy woowee ñëpp woowee nañ ma ko. Barki Seydina Mohamed.
Dëgg la.
Woo nañ ma, waxtaan na ak ay kilifa. Ma dem waxtaan ak sama kilifa. Mu ni ma ba ngay dugg TFM, ñi fa bëgg dugg bari na. Moom ki may wax ni di dama seetaan te dina ma dégg. Te dugaluñ leen fa.
Est-ce que du Boubacar Diallo?
Ñu dugal la fa. Mu ne ah, mu ni ma nit day gore. Mu ni ma sénégalais ñi fi nekk di coow lii yëpp, ñàkk ngor ak wor moo leen sonal. Toogal fi nga toog, defuñu la, waxuñu la, te maa ngi fa toog ba léegi.
Sa kilifa googu, est-ce que du Boubacar Diallo?
Mën naa ne kooku gor la, garmi la.
Parce que ñëpp xam nañ la ak Boubacar Diallo, te moom mi ngi ITV.
Mi ngi ITV di fa def lu baax. Ba tey nii su ma ko woon kër bippee rek laa koy def, moom moo may woowaat. Diallo Jéeri sama xarit la. Moo ma tuddee dërëm. Moom moo ma njëkk a jox micro, moo ma njëkk a fay ay millions.
Parce que Boubacar Diallo ak Youssou Ndour, sénégalais yi ñu ngi doon wax naan dafa am ñagas-ñagas seen diggante.
Amul benn ñagas-ñagas, nit ñi ñooy wax lu leen saf rek. Xam nga nit ñi moom li ñuy wax lépp, ku ko lijjanti da ngay lëj.
Da ngay daal di leen wax.
Amul benn ñagas-ñagas. Boubacar Diallo rakk Youssou la, te rakkam rek lay doon. Te famille famille la. Bëñ ak làmmiñ dañuy ànd, mais yenn saa yi dañuy màttante ba mu naaj, te du tax làmmiñ génn gémmiñ.
Dëgg la.
Comme Sénégal nañ bàyyi wax ji te travail ji te bàyyi yenn détails yi ah.
Dërëm, ñu Sénégal nag ñu tëj, xam naa ni foofu lañ koy jeexalee sax. Ñu nekk ci gouvernement bu bees, am président bu bees. Dërëm moom parti au pouvoir la nekkoon wala parti ña fi jógee la nekkoon?
Xam nga dërëm, bu dee dërëm, dërëm amul droit far fenn. Dërëm animatrice la, addunaa ko soxla. Waa Jomaay bëgg nañ ma, waa Amadou Ba bëgg nañ ma.
Mais am na ku nekk sa xol.
Waaye nag Ragal péete day xañ a wërsëg. Man ki ne sama xol, Amadou sama mag la, ndax fa ma ko teg, man ak rakkam Ajuma Ba ñoo bokkoon benn classe, ñu bokk parcelle. Li taxoon ma jàppale ko ci élection yi, parcelle laa dëkk. Ñoom rakkam Abbas Ba, léegi laa coupé ak moom.
Tonton Abbas.
Muy sama xarit di sama àndandoo, ma yor micro nag ca buntu siège am. Mu di ma fay xaalis weex tàll, ma di ko animeel. Comme man damay ànd ak ñoom opposé wu ba mu saf sap, dawuma ci yoole.
Kon yaa ngi ci Amadou Ba.
Bu baax.
Kon mën na ne dërëm daal fi mu ne opposition la taxawee.
Dërëm Abbas Ba, dërëm Amadou Ba.
Ak ñoom Babacar Gueye ak ñoom bébé.
Ba baax, Babacar mu baax mi.
Ak Tata Bili.
sama doom Déggoo li ma la wax? Dawuma ci yoole parce que ñoom dawuñu ci yoole, parce que ànduma ak ñoom ànd bii kese de. Ba ñu ba Amadou Ba commencé politique ba léegi, Mamika sama waajooju borom Walfadjri moo ma booleeg Abbas. Lépp lu xaw ci siège ba, allo dërëm, mun naa mun ma looy xaar, dangay xaar ma wol ñëwal, ma ñëw, ma pare, mu yëkkati enveloppe boo xamante ne rek macha Allah, ba lu ma xewle sama famille, Abbas baa ci gën. Abbas léegi laa gëj mujjee wax ak moom, mun dafa bougé woon. Ba ma naan ko boo ñëwee pointé ma, parce que moom pointage moo ci gaaw. Dangay toog fi nga toog, Orange Money bi ni la tëll nga xëm.
Ndeysaan, maa ngi koy nuyu au passage, sama papa la, sama xaritu papa la, moom ak tonton Babacar Gueye, tonton bébé.
Nit ku baax.
Ak tata Bili, wax dëgg Yàlla, famille Amadou Ba moom.
Ñàkk caaxaan.
Ñoo bokk parcelle te dara ñaawul.
Dégg li ma la wax? Man même bu ma doon jàppal, dégg man dama ñeme, dama mën sama nit. TFM kenn du leen laal. Ku leen laal laal laal.
Actuellement nag.
Amadou Ba ku ko laal laal laal.
Actuellement Sonko Jomaay xew.
Waa ñoo xew.
Ñoo téye réew mi nag.
Déedéet.
Xale yi téye réew mi fi mu ne
Xam nga kuy bëree yaay daan. Bëre nañ, Yàlla def na li gën. Yàlla mooy fal, nit du fal. Nit mënulu fi moromu nitam dara. Sunu làmmiñ rëy rek ñuy wax, mais Yàlla ki mu na la garab ga dara doon penc. Lawbe di ko gis ba di ko yet.
Waaw, loolu am na.
Lawbe mënu ci dara.
Xam nga fan la Sénégalais yi, li may wax chaque jour, fan la Sénégalais yi war a gën a yeewoo fi mu toll nii? Par force dañoo war a yeewu. Yàlla dañoo won wanati ñu, ñëwati wanati ñu ci diggante président Diomaye ak Sonko premier ministre. Xoolal lu Diomaye doon wax Sonko: yow yaay doon suñu président.
Yàlla ni ko yéeneel, mu yéene. Yàlla ni ko wannal, mu wan, mu jox ko réew
Waaw, parce que nee nañu wax ne li ñuy wax rek, lu waay def boppam. Parce que tey bu ko yéene woon lu bon, lu bon lay am. Yéene bu baax boobu mu def ak liggéeyu ndayam, te dégg naa nag ku déggal ndayam.
Ak baayam.
Ku sonnal ndayam. Gis nga, boo amee ñaan waajur, bul tiit, bu ragal. Te man mi ngay gis, man mu petit mi jàkkaarloo yow nii, ki li tax du ma tiit sama àdduna, du ma ragal. Sama baay ñaanal na ma ba jooy. Ne ma di nga sut say morom ni gileem sute bëy. Sama yaay ngi nii di ma dégg, ñaanal na ma ba jooy. Ba may yóbbu sama yaay Màkka, dew ma TFM, nekkuma TFM. Comme man nit mënuma def loo xamante ni rek yaakaar nga ne dana jàpp ba ngay wër di wax xanaa ñi ma def ma dof, xanaa ñoom ñoo ko su ma dof dara
Ah, Sénégal de loolu wax, liggéey nañ dërëm ba dërëm dafa dof. Man leen dërëm dafa dof. Ah, man leen man fu dërëm nekk man dinaa ba xool la ñuy wax dof doon na dëgg la am déet.
ko wëri xool Non, musuma dof, musuma feebar sax.
Non, Sénégal tamit dërëm a ngi nii def soma wom bu baax, nee na doful, dara jotu ko, musul feebar.
Moom feebar sax daluma, macha Allah.
Frigo bi nag moom xam naa ne dëgg la moom.
Non, frigo wuñ ma, parce que kuñ frigo, man nee naa la gàmmu Tiwaawoon bi laa
dërëm fi ma toog ni man glace gaag may laal.
Dal nga sedd nii.
Damaa sedd.
Non, man maa ngi fly nii, gisoo ni ma free.
Man glace gi mi ngi may laal.
Non, xoolal nag, Ndiaga Ndour sama waay la. Sama góor la. Comme frigo mun frigo amu fa. Xam lu fa am programme.
Jëli leen dërëm, ndax man mi ñëw di ko jël interview rek glace gaa ngi may laal. Yéen tamit Ndiaga Ndour fu ngeen ne dërëm réew mi dañ koo dam kii dafa am place lool ci réew mi nag.
Dëgg la moom, parce que nit ñi moom mooy loolu, niñ ma bëggee rek nu ko raw laa leen bëggee. Ñi ma namm ba di ma laajte, dara jotul, nañ dalal seen xel. Nee naa leen képp koo xamante ni def nañ la loolu ba nga katakay ni boo ñëwee maa lay faj.
Kon leer na, mi ngi noonu, mot de la fin.
Di wax rek Di jaajëfal Ami Collé sama rakk, di ko ñaanal Yàlla métier bi mu choisir, Yàlla may ko ci yoon bu leer nañ, parce que yoon bi nag bari na ay pàqatal ak pax ak jam-jam, mais xel dal tey bañ a déglu, bañ a àndandoo moo la ciy génne.
tàggoo bul tàggoo.
Di ñaanal Sénégal gépp, kilifa aada, kilifa dina, rawatina sama kilifa yi bopp bi ma desee muy sama yaay, di ko ñaanal gudd fan, di ñaanal sama jëkkër Fay Biram Penda Waagaan dugu dugu waagaan xànjis waagaan waagaan kuma saññaan. Ah, madame Fay rek lay doon. Mi ngi ni gis nga jekk sikki ma ngi noonu.
Ah, kon dërëm marié waat na.
Yàgg na foo ne.
Ah, yéen loolu lu bees tàkk la. Kenn yëgu ko woon parce que Danoo déggoon ni dërëm dafa divorcé woon.
yàgg na. Musuma divorcé ci àdduna.
Divorce bi ñu waxoon ni dërëm dafa divorcé mi ngi nii.
Kan moo wax loolu?
Maymuna, tegal ma caméra bi ci photo bi. Monsieur Faye.
Mu ngi noonu, ñoo ngi noonu. Gis nga lii ma yére bi ma sol fi sa waa Arco Dakar ñoo ma ko jox ci journée mondiale du théâtre. Si laa doon dem nii ba sañ si ànd ak monsieur Faye noonu.
Monsieur Faye daal di def jantal, def boo def.
Waaw, sama caat mii ñii tam ñaanaluñ ma jàmm. Waa
Sénégal de li leen waxoon dañ ni woon dërëm dafa divorcé.
Eh, safulaay.
Lii de lañ waxoon.
Safulaay. Eh.
Dërëm musul divorcé nee na.
Dégg nga dégg-dégg yi rek li nga wax rek. Parce que comme que déggal ñoom daal, xam nga luñ ma déggalugul. Bu ma ko wax fii sama bàyyi wañ ko.
Non, wax ma ko rek. Da ngi noonu.
Non, dërëm dof na, dërëm divorcé na. Dërëm ëmbal na góor de laa déggagul.
Waaw, boobu de moom moo ci des nag moom.
Waaw.
Dërëm a nga frigo, dërëm ndof na. Dërëm ne dañ ko waatee fi mu Ñoo ko dañoo liggéey.
ko dañuy wax rek. Xëy na ñooñu seen xalaat la ñuy waxee rek, parce que nit ki yéene néeg la borom a ciy fanaan. Ñi ma xalaatal dof, musuma dof ci àdduna. Ay waay ji ab subaana ma.
Mbaadu ñoom ñooy jëli ji gardinaar.
Waaw, ñoom ñooy jëli gardinaar dinaan. Man xaw ma sax fu neurologie féete ba fay yóbbu ay gardinaar. Allahu akbar.
Mi ngi noonu.
Garaaw Ami Collé di wax ne rek di jaajëfal la, di jaajëfal waa Feeling Dakar. Parce que defe naa ne su fekkoon dañ ma frigo wala ma congelé, Feeling Dakar du ma jël. Feeling Dakar ku amul feeling du la jël.
Waa, jeex na, mi ngi noonu Feeling.
Sénégalais yi maa leen bëgg.
Di site bi xew.
I love you.
Man ko di site bi xew. Téye réew mi nag, wax dëgg Yàlla.
Poñe ngeen nag, poñe ngeen, wàcce leen, dafa nooy.
Poñe réew mi.
Poñe ngeen réew mi.
Kon am mbégte, amaat mbégte, contentement bu baax a baax a baax dalaloon ki nga xam ne mooy dërëm. Xam naa ni Sénégal fi mu toll li fi leer bari na, parce que li doon lënt ci xelu nit ñi bari woon na. Dërëm dafa dof, dërëm dafa divorcé, dërëm dañ koo liggéey, dërëm na ngi nii, dërëm naa, dërëm leeral na lépp Sénégalais, lépp leer na leen naññ. Dërëm nekkul frigo, dàquñu ko TFM, bàyyiwul TFM, doful dina jàpp ko. Kon loolu leer na.
May fay sama salaire.
Mi ngi nee na ñu ngi koy fay salaire am. Mi ngi noonu di gërëm Maymuna mi ma àndaloon caméraman, di gërëm nu mu tudd Dakar, chauffeur bu baax bi, macha Allah, borom Feeling Dakar, di gërëm suñu PDG Bamba, Madame Diop, DG Abdou Khadre. Fàttewu mooy tamit Aïcha bi nga xam ne moo coordonné lii yëpp, macha Allah. Sànq ba tey Amina waxeel nii, defeel nii, defeel nii. Di gërëm àdduna bi yëpp, di leen jox dig daje ak beneen ndaanaan léegi léegi, du yàgg incha Allahu rabbi. Lii nag Ndella Fashion moo fi jaar. Ku ci bëgg rek contacté ko, incha Allah dinaa joxe numéro bi ci suuf.
Ñëw ci ki fi jaar, ma ne laay tey nga dee, fàtte woon naa police.
Ay ca dërëm dërëm day joxe ki fi jaar.
Il faut ma joxe ki fi jaar man tamit. Sama góor Ahmed Tidiane, borom añam siwal foofu ci unité 6, jàkkaarloo Brioche Dorée bi, moom moo ci jaar def ba mu baax.
Robe bu rafet.
Sama bopp nag, ki nga xamante ni mooy Fabouté fii ci Suprême. Boo ñëwee ba ci Auchan bi, premier mbedd bi ngay njëkk a jot, di nga jàkkaarloog Fabouté.
Di nga jaar commercial.
Waa, am problème commercial, xoolal yi létt jar na ko.
Été bi tàng.
Mu defal ma Dafa tàng, mu defal ma sama mbaa duñ ne damaa dof sax ndax per yi.
Ñu ngi koy yëngal.
Non, Sénégal nag dama leen bëgg. Li kii gi Yaya Jammeh doon wax Sénégal, man dama leen bëgga.
Non, Sénégal dafa neex de.
Non, neex na nag.
Wuu, dafa
neex na nag, daay daay di
Kon mi ngi noonu, kontaan nañ bu baax a baax a baax, di leen jox di daje incha Allah léegi léegi.
Del déglu, del xool Feeling Dakar, site bi lay jox information yu leer. Feeling Dakar, yaa ngi Feeling Dakar, di nga am info yu leer ci people et sport, politique. Feeling Dakar, yaa ngi Feeling Dakar. Feeling Dakar, notre plateforme d'information.